Ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Jàpp naa ne Alxuraan, ci li mbokk yi doon wax, jàngal nañu bu yàgg ci loo xam ni daf ko dëxëñ ci biir risalaam bi mu yoree, ndax Alxuraan téereb diine la, du téereb science, du téereb histoire. Donte que nag ci biiram léeg-léeg mu jàngale science, wala léeg-léeg mu wax science, wala léeg-léeg mu wax sax loo xam ni scientifique yi découvrir guñ ko, wala léeg-léeg mu nekk Alxuraan moom loo xam ne mooy delluwaay bi, c'est-à-dire bu scientifique yi defee seen recherche ba pare, gis ne Alxuraan joxoon na leen déjà tegtal yi, ba sax leen ci ñoom di tuub, leen ci ñoom di gëm. Loolu domaine bu ne mën nañ cee joxe exemple. Waaye boo ñëwee ci wàllu communication, dafa am benn taxawaay boo xam ni benn yonent daf koo taxawoon digganteem ak boroomam, parce que yonent bi, boroomam daf ko chargé mission. Daf ko ni: yow ak sa rakk Moussa la woon ak Haroun, dem leen ci Firawna, ngeen woo ko ndax dafa bew, ngeen waar ko. Te kenn ku ne xam na ni Firawna, li ñuy tuddee grande puissance ci suñ jamono ji, lépp dafa daje woon. Li tax ñu mën a qualifier ab pouvoir ni dafa yore puissance bu mag, lépp dafa daje woon ci Firawna. Te Moussa, bi ko suñu borom di chargé mission boobu, yorutoon ci pexe, moom yorutoon ci arme wala ngànnaay lu dul benn yat rek la ànd la yoroon. Amul woon menn pexe, waaye suñu borom tabaraka wa taala dalal ko, dalal ko, wane ni ko maa ngi ànd ak yéen. Ci ab yonent bu ko Yàlla diggee ni ko maa ngi ànd ak yow, moom day xam ne léegi àdduna bépp bu ñu mobiliser woon contre moom, moom moo leen di ëpp doole. Waaye Moussa, dégg ngeen li mu ñaan suñu borom pour que message am jàll. Bi mu wax ak suñu borom, toujours ñu di ko wax bu ñu door a commencé, di ko ubbee léeg-léeg suñuy wax, loo xam ne ay yoo xam ne war nañ cee taxaw jànge ci tuuti technique de communication. Rabbi shrah li sadri. Damay wax ni ab condition ngoog ci condition wu message bu jàll, inshirahu sadr, c'est-à-dire nit koo xam ni da nga mécontent, da nga am lu la naqari, wala koo xam ne ab rancunier nga, mooy am na looy toppante, lu la naqar wu la yàgg ci yow, nga topp nit ki di ko fayantoog moom, wala koo xam ne ab complexe nga, wala koo xam ne ab méchant nga, da ngaa soxor, wala koo xam ne ab jaloux nga, mooy da ngaa fiir, wala yeneen ak yeneen jikko yooyu kum ne ci yow, mënuloo joxe, mënuloo métier woo métier tas xibaar, mënuloo joxe message bu jàll aussi, parce que booy wax sa bopp ngay wax, waxoo xabaar bi, waxoo dëgg gi, sa bopp ngay wax. Moom la Oustaz Makhtar doon wax léegi. Ca kiy joxe information bi, bu jëlee dëgg gi, place su dëgg gi, teg fa boppam, information bi dafay anéantir, dafay dégagé wu, moom moo fay nekk léegi. Loolu tax da nga gis joxekatu xibaar yoo xam ni seen bopp la ñuy jàngale, ñoom seen yëg-yëg la ñuy joxe, mais joxewuñu xibaar. Rabbi shrah li sadri, inshirahu sadr, yëlëbal sama dënn, na nga ko nettoyé ba mu set wecc ci lépp luy mën a taqal risaale bi nga ma dénk, ba man koo joxee ni nga ma ko dénkee. Bi ci des mooy rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Li ñuy tuddee facilité professionnelle wala formation professionnelle aussi condition la bu am solo ci wàllu technique de communication, parce que kii mënul joxe xibaar, mënul joxe xibaar. C'est pas n'importe qui, du caagin ni koo jël rek yóbbu tey ci télévision ba wala ca rajo ba mu joxeel la xibaar. Déedéet, dañuy former nit ki ci ay technique yoo xamante ni li fekk maîtriser wu ko, du mën a joxe xibaar, joxe xibaar bu jaar yoon. Nit ki lu mu koy gën a mën nag, day mujj mel ni machine. Su demee bay wax, soxlaatul di terkis bu baax ci kalimaat yi, toujours rek mën na improviser, joxe xibaar bi ni mu ko war a joxee avec facilité. Loolu aussi suñu borom moo koy may. Léeg-léeg don lay doon ci nit ki, léeg-léeg formation lay doon ci nit ki. Donc facilité boobu professionnel boobu wala tamakkun boobu nit ki di am, il faut nit ki am ko pour mën a nekk un bon journaliste. Beneen bi ci des mooy wahlul uqdatan min lisaani, li ñuy tuddee éloquence. Un bon communicateur, très bien. Abdourahmane nee na au lieu un bon journaliste, un bon communicateur mu gën a yaatu communicateur ak journaliste, communicateur mu gën a yaatu journaliste. Merci. Ci troisième condition bi mooy wahlul uqdatan min lisaani, li ñuy tuddee éloquence. Nit ki bala moo mën a joxe xibaar bu jàll aussi, il faut mu am éloquence moom. Mais su fekkee bu waxee daqaar ga, ñu ni est-ce que daqaar la wax wala guy la wax, ba léegi kooku mënul nekk un bon communicateur au lieu un bon journaliste. Su ñett yooyu dajee, xool leen li mu wax bu baax, mooy nit ki moom ci boppam Moom ci boppam, au fond de lui-même, amul dara lu mu denc lu muy génne pour population bi jot ci, déedéet. Loolu la ñuy tudde fidélité professionnelle, maanaam li muy jël, li ñu ko jox lay joxe directement mu jàll, parce que moom amul benn problème ak société bi, amul benn problème ak information bi jógee ci moom. Mbokk yi, wax nañ ko fi léegi, su fekkee man sama problème mooy président de la République, bépp information bu jógee présidence su jaaree ci man, il faut mu ma dugal ci sama cubiinu bopp, samay xalaatu bopp avant mu yegg ci population bi. Loolu ñenn ñi dañuy seen lu ñu séq ak président bi day tax ñu jël ati président bi, ati président bi. Sunu maam ju màggat ju xubbidaas ji da waxati na, fekk ñoom ñoo ci dolli maam ju màggat ju xubbidaas ji, bëgg a wan nit ñi ni kii valable tout pour mu nekk président, alors que information bi bindutoon loolu, yow yaa ko ci dolli. Kon am nga problème yow ak ki information bi jógee. Su fekkee ki information bi jëm nga amal problème itam, en général bari na loo ci dolliwaat ngir bëgg koo façonné, moom it mu déggee nii wala mu dégg na la, yooyu problème la. Donc suñu borom tabaraka wa taala li mu ñu jàngal ci Alxuraan ci lu mel nii nga xam ni Moussa daf koo tënkoon rek, waaye gis ngeen ba mu amee benn problème boo xam ne fajuwut wala suñu borom di ci coobaree mu fajal ko, muy problème mu làmmiñ wi, daf ko renforcer ak keneen, beneen interprète boo xam ne moom léegi bu lu mu bëgg a jàllale ca cam leer ko ne leeral leeru làmmiñam mayu ko ko, éloquence bi mayu ko ko, Haaruna moom jàllale ko. Kon lu su mënoon a ñàkk, suñu borom du ko renforcer, kon benn yoon rek mooy am. Mais kon éloquence bi dafa nekk condition principale ci condition yi nga xam ni moom la nit ki war a am pour mën a def information. Léegi nag boo jëlee yooyu natt ko ci sunu communicateurs yi nekk ci biir réew wala sunu journalistes yi, da nga gis ni néewaana kenn ku mucc ci point yooyu yëpp wala condition yëpp ku ko matale jafe na lool ci sunu joxekatu xibaar yi. Opinion publique, orientation wala désorientation, comme ni ko mbokk mi waxee sàng, peut-être thème moo xaw a dialectique la, li mu wax dëgg la, thème moo xaw a difficile parce que da ngay saxal mbaa nga dàq. Soo saxalee, keneen ki ñëw di étudier di jàngale moom mën na indi dàqin wa, boo dàqee keneen ki mën na ñëw indi saxalin wa. Xaw ma li ñu wax bi mu bëgg a wax comprendre nañ comme déet, voilà. Mais de toute façon opinion dafa am, ni mu ko waxee nii léegi, dafa am ñaari opinion li ñu koy faral di waxee ci communication. Am na opinion li ñuy tuddee ar ra'yu al aam al daaxili, ar ra'yu al aam al xaariji, opinion nationale ak opinion internationale. Bu ñu ñëwee ci lu ñu jege concerné ñu, nañu xool opinion, nañ njëkkee ci opinion internationale bi. Xam ngeen ni ci suñ zone bi ñu nekk sànq dafay wax toujours jëm ci côté bi ñu nekk, li ñu gën a intéressé surtout mouridisme bi. Reportage yi fii chaîne boobu am defoon ci France muy M6, lu ñaaw la loo xam ni dafay taqal deru dëkk bi, dafay taqal deru mouridisme, waaye au fond dafay taqal deru l'islam, parce que ay kilifa diine ak ay barab yoo xam ni mën nañ koo tuddee ay barab, ay amakin muqaddasa, ay lieux saints de l'islam, parce que Touba aussi mën nañ ko boole ci lieux saints de l'islam yi ci àdduna bi. Moom la ñu bëgg a wane ni la fa nekk du dara lul ak lobbying ak am naxe, am fo, ay mbir yoo xamante ni wala ak daanaka ab secte moo fa nekk. Ci reportage boobu lu ñu waroon a jóg la def beneen. Man sax bëgguma réaction toujours, ñoom ñu ñuy conditionné wax leen ni diñ jox ay thèmes toujours ñu ci wax, mais lu ñu waroon a tontu la, mais de manière positive. Soit ñu jàngee ci suñu bopp corriger yenn yi, wala ñu jàngee ci suñu bopp xam ni war nañoo mën a am ñun tam suñu chaîne, surtout ci wàllu information yoo xam ni dafay joxe information yu valable ak yu seen ci biir dëkk bi. Beneen bi mooy dañuy wax ci les mourides de l'extérieur wala de la diaspora. Dañoo gis ni dañoo am ci yenn chaînes yi, surtout chaîne organe de presse internationale yi, wax naan mourides yi dañuy exploiter nit ñi, li ñu tuddee exploitation de l'homme par l'homme. C'est-à-dire dañuy am na ñoo xam ne ñoom dañ naan mu sëriñ yi murid yi ñoom ñooy wut visa yi ci ambassade yi di ko jox seeni taalibe ñuy tukki, ndax am na ñoom ñoo ñuy tukki, seen taalibe yi tukki, lu ñuy versé, lu ñu liggéey lu ne am na lu ñu leen ciy versé. Su ko defee dañ na sëriñ bi au lieu mu tukki moom léegi day dajale ay moodu moodoom, bu amee 20 taalibeem dem ci ambassade yi fenn fi nekk mu wër ba am ay visa jox leen ko, suñ demee bitim réew di liggéey di ko versé. Xoolal noonu ñu taqalee kon deri sëriñ si.
Ca bu ñu xoolee dañuy ni gis lu ko nuróol, sëriñ bi day tukki, am na ay taalibe yu koy topp, léeg-léeg am ñu dem dikkaatuñ. Sëriñ bi, ambassade bu ab sëriñ Moussa jaar, ambassade bu Moussa jaar demandé visa, dañ koy defal ab registre: sëriñ sàngam, at sàngam may nañ ko tant de visa, at sàngam may nañ ko tant de visa. Bu ñu xoolee nag, ñoom def seen rapport ci mbooleem ambassade yi mu jot a jaar pour demander visa, dañ naan sëriñ bi kon am na tant de talibé à l'extérieur. Léegi moom bu ëmb ëllëgee bu amee xaalis, dañ naan bettuñu, parce que dafay exploiter ay nit, dafay jël ay nit dem yóbbu leen ñu di ko liggéeyal. Ca mbir mi dafa nuru loolu, waaye du loolu au fond. Taal li ñu doon wax keroog, addiya lañ mënta comprendre ba léegi, ndax ñun ak ñoom bokkuñu fu ñuy xoole. Donc li ngay joxe yow tatawwaan, ñoom dañuy jàpp ne da nga koo joxe kër xën, maanaam dama joxe sama xaalis addiya. Ñoom dañ naan c'est pas possible, ku la jurul jëndu la, naka nga mën a liggéey di ko jox? Kon am na beneen mbir mu nekk ci suuf, pression bu nekk ci suuf wala exploitation bu nekk ci suuf. Loolu aussi li ko mën a leeral ci àdduna bi pour mu leer mooy ñu mën a layal suñu bopp wala jàngale suñu bopp ci ay organes de presse yu objective, yoo xam ne xam nañ li ñuy liggéey, xam nañ lan mooy presse aussi, comme suñu mbokk yi nga xam ne ci loolu la ñu spécialisé wu. Vraiment il est temps ñu responsabiliser leen, ci jàppale leen, ci dimbali leen pour que ñu man di tontu, di man di taxaw ci yenn taxawaay. Man nag bëgguma presse partisane boo xam ne da ngay liggéey parce que diina ji ci la bokk rek naa ko défendre, wala communauté bi ci la bokk naa ko défendre. Mais li baax mooy presse bu libre boo xam ne dafay wax rien que pour la réalité ak dëgg. Beneen bi, opinion nationale. Mënuma diglu toog ci thème bu mel nii di ko diglu ba mu jeex ca tudduma ko, mooy lu jëm ci wàllu ni ñuy taqale ak di salteele niti diine yi ak kilifa diine yi ak li lislaam moom ci réew mi. Noonu lañ koy defee ci jàkka yi, noonu lañ koy defee ci dëkk yu sell yi. Gis ngeen niñ pénétré Touba, ay journalistes yoo xam ne mënoon nga tudd tur mais jaru ko, da nga leen defal publicité, kon ñu gën a célèbre ñoom, loolu lañ ciy wut. Loolu mooy rôle bu dangereux bi presse bi di jouer, soit ci pour façonner wala pour orienter l'opinion publique wala pour désorienter l'opinion publique, soit ci niveau international wala niveau national. Peut-être mën naa ci wax, mën naa am def naa ci presque 10 ans, yaakaar naa ne boo xam ne liggéey naa ko ci tasum xibaar, joxe ay émission, def lu ne, mais li ma ci jot a jàng mooy ay caaxaan a ngi ci biir, ay fo ngi ci biir, lu ñu war a corriger ngi ci biir, ci nit ñi ci biti xamuñ ko. Te bu ñu ko bàyyee muy continuer, dinañ mujj li presse daan jariñ lépp daf koy yàq. Maa ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أدو النبي المنتقى زاد إلى بيت الله الناس